Si vous êtes bon, je le suis aussi. Serigne Cheikh, hein? Si vous êtes OK rek, je le suis. Naka mu en forme? C'est bon? Si c'est bon rek ñu dem. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di leen gërëm bu baax ci wuyu si bi ngeen ñu wuyu seeti sax laay wax. Di leen ci sant bu baax a baax a baax ci ni nga xamante ni saa bu ñu si leen soxlaa ngeen ñëw bokk ak ñun jotaay yi nga xamante ni ñoo ngi koy def. Te saa bu ngeen ñu gisee rek, jarut laajte, xam leen ne askan bi moom moo ñu yëkkati. Ñu ciy sant suñu borom bu baax, moom mi nga xamante ni boole nañu ci ñooñu nga xamante ni biñ jógee dañoo jóg ngir taxawu seen askan. Loolu moom moo sabab taxawaay bi ak jotaay bi. Dañuy tàmbalee sunu kàddu nuyu sénégalais ñuy seetaan yépp ci biir réew mi ak ci bitim réew yépp, di bàyyi xel bu baax a baax jamono ji ñi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpital yi ak ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw ak ñi nekk ci ay xat-xat ci jamono ji ñuy jànkonte, nga xamante ni ñoo ngi ñuy suivre depuis la prison wala ñu ñuy suivre depuis seen lalu hôpital. Ñu leen di bàyyi xel, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal leen tawféex. Kàddu yi nag dama koy tàmbalee yëkkati njaal di ko jagleel ñi nga xamante ni ñoom la fi seen njaboot bàyyi ko démb. Déggu ngeen ko fële ci Cambérène, ci xëccoo yoo xamante ni amoon na diggante ay ndaw yu doon réclamer seen àq ak seen yelleef ak ñi nga xamante ni ñooy way takk der yi. Loolu tamit bokkoon na ci li nga xamante ni digoon nañ ne dootu fi amati, te loolu amaat na. Li gën a metti mooy bi mu amee déggu leen leen ci, gisu leen leen ci. Waaw, am na ñu gaawoon lool ci communiqué nag, waaye bii yoon moom dégguma seen communiqué, gisuma ko. Am na ci ñoo xam sax daawuñu communiqué bu lu mel nii amaan, waaye dañ daan ci boole conférence de presse. Loolu nag sénégalais yi ñoom ñoo koy apprécier. Tey dégguñu leen, gisuñu leen, defu leen conférence de presse, te jàppoon nañ ne bavure policière dootu fi amati. Mu am démb ci Cambérène, ñu leen di jaale, di ko jaale xalif bi nga xamante ni ci kiyam la amee, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu xare leen àjjana te defal seen njaboot xolu muñ, ndax ndaw moom soxla nañ ci moom leneen lu dul dóor ko ay bal ba mu tëdd. Niñ ko doon ñaawloo démb, noonu lañ koy ñaawloo tey. Muy ñaari manifestant yooyu nga xamante ni boom nañ leen démb fële ca Cambérène. Keneen ki it wax nañ ne bokk na ci li nga xamante ni moom moo ko fi jëlee, mooy ay sévices corporels yoo xamante ni maanaam ay gaañu gaañu yoo xam am na ko ginnaaw bi mu nekkee woon ci loxo way takk der yi fële ci Rosso Sénégal. Moom it ñoo ngi koy jaale, di leen di massawu ay waajuram, di ñaan sunu borom mu xaare leen aljana. Di tàmbalee nag sunu waxtaan tey ci jotaay boo xamante ni démb dama ko am ak ay jëmm yoo xamante ni dañu bokk ci ñi nga xamante ni Sénégal daf leen a amal njukkal, muy collectif bi nga xamante ni moom moo ëmb les militaires invalides. Militaires invalides, su ngeen ko déggee, mooy ñooñu nga xamante ni dañoo demoon sol tenue di guddil Sénégal, di bëccëgal Sénégal. May gërëm seen président collectif bi nga xamante ni moom mooy Koutaay Fall, bi nga xamante ni démb ñëw naa ñu dalal leen, ñu waxtaan waxtaan bu yaatu, ñu wax ma seen naqar ak seen njàqare ci état bu Sénégal, ndax li ñu diggee woon ak ñoom dara lañ ci deful. Fi mu ne ni am na ci ñenn ci ñoom ñoo xamante ni ay gaañu gaañu lañ yor, nekk ci seen lal ak seen njaboot, mënaluñ leen dara. Waaye li gën a yéeme mooy ñoom dañuy toog rek xaar faatu. Yàlla na leen sunu borom fekk foofu ak yërmandeem te dimbali leen.
Militaire invalide mooy ku demoon guerre, ku demoon di dimbali Sénégal, wala nga dem guerre jële fa gaañu gaañu boo xam armée danaan la yow mënatoo bokk ci rang yi, dañ lay génne. Waaye bu ñu la génnee, dafa war a am lu war au nom de la reconnaissance de la patrie, dafa am lu war nag état bi ci yow. Loolu nag lañ deful. Gis nga leen fan yi manifester nañ ba sonn, kenn dégluwu leen, kenn déglu leen, ba loolu la Yàlla dogal ñu ñëw seet si ma ba démb. Moo tax ma digoon leen ne su may yëkkatiwaat kaddu ci yéen lay tàmbalee. Donc ñoom maa ngi ñaan état du Sénégal mu bàyyi leen xel, dimbali leen, ndaxte 5 milliards yooyu ngeen dégg ne génne nañ ko di ko jox ñi doon taal dëkk bi di lakk, ñooñu 5 milliards yi ñii ñoo ci gën a yell. 5 milliards yi, militaires invalides yi ñoo ci gën a yell. Loolu dinaa ci dellu siwaat sama beneen jotaay bi. Seen panel bi actuellement, ils sont 1024 personnes. Beneen bi nga xamante ni bëgg naa ñu bàyyi ko, su ma tuddee militaire invalide yi tamit, sama xel mënta ñàkk dem ci militaire médecin militaire boobu nga xam depuis le 15 avril kidnappé nañ ko, yóbbu ko, ba tey kenn xamul fan la nekk. État du Sénégal, omerta bi mu ci def, noppi giñ ci noppi tamit tiital na ma te def na ci man njàqare. May bàyyi xel sa famille, di bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay collègues am yi mu doon liggéeyandool. Ma koy naqarlu bu baax te di ñaan presse bi ñu bañ ko fàtte, même bu dee état bi bëggu cee wax. Maa ngi ñaan presse bi, médecin militaire boobu nga xamante ni dafa jàng faj, yemul ci jàng faj ba pare nekk militaire, sol tenue dem ci biir àll bi pour défendre Sénégal, waaye yemu ci, waaye képp koo xam am na fa gaañu gaañu mu mën laa taxawu, kooku la ñu kidnappé tey depuis le 15 avril, kenn xamul fu mu nekk, et c'est l'omerta totale auprès des autorités, à l'endroit des autorités. Donc loolu tamit ma koy naqarlu bu baax. Suba nag dégg ngeen ko keroog, moo wax ko bi ma demee ci bi ma jëlee parole keroog ci bi ñuy def bi ñuy jàllale la loi de finances rectificative. Wax naa président Assemblée nationale ne ko sa plainte bi nga def de mooy symboliser la régression démocratique. Waaye boobu dafa am yu ko jiitu. Dafa am koo xamante ni gougnafier la wax, ñu jël ko dugal ko ci kaso bi. Mooy koo xamante ni nee na yéen ñi jiite réew mi da ngeen a mel ni ñu tële lool. Loolu la gougnafier di firi. Leneen lu ñu ci mën a wax it, loolu lay firi. Moustapha Diakhaté tey ñu jël ko dugal ko ci kaso bi ne article 80. Loolu tam ay tappale gënu ko màgg. Moustapha Diakhaté, sa place n'est pas en prison. Bachir Fofana, sa place nekkul prison. Abdou Nguer nag moom mooy ki nga xamante ni ñëpp xamoon nañ ne dañ ko doon rëbb guddeeg bëccëg, di ko wax defaral sa valise di nga dem. Dañoo xamuloon kañ lay dem, waaye xamoon nañ ne dina dem. Nekk gi Abdou Nguer nekk ci kaso bi, gàcce gu rëy la ci autorité Sénégal yi nga xamante ni premier ministre waxoon na ko nag ci élection ci campagne législative yi. Waxoon na ministre de la justice amoo indépendance, ku ma la wax jàpp ko da nga ko war a jàpp. Kon jàppalu nañ Bachir Fofana, jàppalu nañ Abdou Nguer, jàppalu nañ ki nga xamante ni moom mooy Assane Diouf, jàppalu nañ ki nga xamante ni moom mooy Bachir Fofana, Abdou Nguer, Moustapha Diakhaté ak Assane Diouf ak ñeneen ñi nga xamante ni yëpp dañ leen a jaay doole yóbbu leen ci kaso bi. Kon loolu ñoo ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax. Loolu nag su ma ko tijjee sama wax ba pare, Sénégal dafa am un vrai problème de gouvernance. Loolu moom moo tax ñun.